Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dañuy dugal
Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Bismillah.
Ak yu dugg ci téléphone bi. Ak yi dégloo nga seetaan fu ñu mën a ne. Leen jottali sunu cant, cant bokk yëpp ci waxtaane wii ngeen di waxtaane ku baax kii. Di jàmbaari lislaam. Di jihaatkat bu mag ba. Di doomi Seexul Xadim bi. Di ko xam ne boo koy tagg, li nga koy njëkk a tagge mooy lu suñ borom tagge woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jikko ju rafet. Sëñ Murtala jikko jee rafet lool. Loo gën a jaxasoog moom di ko gën a bëgg, di ko gën a wekk. Boo ko gisee bëgg ko ndax ni Yàlla def jëmm ji. Waaye bu ngeen jaxasoo doo ko mën a muñ a kii mukk ndax njariñam ak jikkoom ji rafet. Mu liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi, ba mu jógee rek la tàmbali liggéey bi. Man de moo ma nettali boppam ne ma bi muy tuut tànk booba de at yi néew na lool, waaye daa am tawfeex di dox ba fekk sëñ bi fi mu toog te kenn téyewu ko, te ñuñ benn bunt. Sëriñ bi ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Man daal dafa am kuñ soppi aw turam ci kër gi, muy may dañ ko tuddi Abibu, ma bëgg man ne nga soppi ma sa aw tur." Mu ne ko: "Noo tudd?" Mu ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Muhammad kii kenn du soppi aw turam, sa tur a gën ci tur yi." Nee na boobu bi mu wanee sëñ bi gannaaw, kenn newu fa, bëkk ni newu fa, kenn newu fa, day waaxu di ubbi bunt yi ba mu fekk sëñ bi fi mu toog. Te loolu daawut am daanaka. Sëñ bi daal di yëkkati benn baraada ataay, xottu baraada. Ataay newu ci ne, waaye xottu baraada la fa jox ko. Ne ko téye, mu téye ci borom 6 at. Mu téye ko, may ko ko. Kon loolu teraanga la jëm ko terale. Nee na moom ko gannaaw di dem ca at yu néew yi, nee na fàttaliku naa mu naan: "Kii de bu màggee ku bari dox lay doon ci wetu penku." Waaye seetal boobu ku ko mën a fàttaliku, borom 6 at la ko sëñ bi wax, te sëñ bi daa mel loolu dafa am ñu mu doon waxal waaye kenn newu fa. Te ki muy waxal at yi néew na. Waaye daf koy dégg ndax bu ko mu xam ko. Mu ne: "Kii de bu doonee mag ku bari dox lay doon ci wetu penku bi." Nee na moo tax bi ma jàngee ba àggal alquran bi, Cheikh Moustapha jàngal ma xam-xam. Téere sëñ bi yëpp moo ko tëral ak lax da jawhar na fi ba ci risaala, ne ma risaala ba sax sëñ bee ko bind. Ne ma gannaaw takkusaan la ñu daa tëralal maag Aliou Mahmoud nag Abdou Salaam ak yeneen bokk tam sëñ bi di jël. Ak bu ne sëñ Moodu day tëju jàngal leen ba noppi. Waaye nee na kàddu googu sëñ bi waxoon nag ne kii dana masa bari dox ci wetu penku gi. Nee na loolee laa toog di ko settantal, daal ne damay dem gànnaar ngir dëggal baatu sëñ bi mu waxoon bi may gone. Loola waral mu daal di dem gànnaar ànd ak sëñ Dàmbuse. Nee na bi mu demee ba biir gànnaar, dox na, dox na doxum 3 fan war gileem door a àgg fa mu jëm. Nga xam dañoo togg gileem gi moom sëñ Dàmbuse, sëñ Samba Kër. Nee na bañ demee am na fa 3 at ngir dëggal baatu sëñ boobu yi. Waaye bu ma daa nett loolu da cay teg ne waaw, boobu sax loolu lañ ko tegoon ba tax ñu dem fa ngir dëggal baatam bi. Waaye léegi sax xam nañ ne kàddoom googu sax weesu na gànnaar, li mooy sunu dox bi ñuy dox tey.
Waaw.
Kon moom sëñ bi da koy liggéeyloo ngir li sëñ Tuubaa ne wax ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim. Bu sëñ Tuubaa ci jëmmam ja demut ca tubaab yi wax ak ñoom it, doomam dem na fa yëkkati kàddu sëñ Tuubaa wax ak ñoom. Comme gën a jafe nag la ko waxe, mooy Nations Unies. Gannaaw 11 septembre it la ko waxe, te boobu kenn ñemeetu ko wax. Kon sëñ Tuubaa ji li mu wax ne du ma fi jóg, du ma dee, mi ngi nii. Ba nag sëñ Tuubaa day dem ci bitim réew ci def la mu bëggoon a def, kon sëñ Tuubaa jógu fi. Sëñ Murtala liggéeykatu sëñ Tuubaa la woon boo xam ne donte bayit bi li ñu faral di wax léeg-léeg.
Dañ koy moomale ki ko moom mu yonent bi, waaye dañ ciy barkeelu ci njabootu sëñ bi. Waaye da ngay dégg bi muy wax ci daraja yonent bi ne yaa waasi'an wasaxta lii bi murtada. Donc xam nga ne daraja yonent bi la, waaye sëñ Tuubaa ay firi ne mën nga ci dégg lu ne.
Waaw ti.
Kon loolu da nga ci yëg ne yaatal gi sëñ Murtada yaatal woote sëriñ bi. Ndax fa mu dem koo gis bëgg li ëpp ci ñi tuubi jëmmam la leen di tax a tuub, dañ koy gis rek xam ne kii du nitu neen, mënuñu ko muñ, ñu dugg ci diine. Te loo ko gën a miin it di gën a fonk sa diine, ndax da nga koy gis ca moom. Lu ngeen gën a jaxasoo ngay gën a gëm diine, di ko gën a bëgg. Waaye nag muy koo xam ne yëmut ak kenn ci jaamu Yàlla. Man mi jaxasoo ak moom waxtu bu ne ma ànd ak moom, Yàlla dimbale ne ma tëdd ak moom guddi ba tàyyi. Waaye ku ko dàq jaamu Yàlla man mosuma ko gis. Lu mu sonn sonn fu mu mën a dem 3 heures et demi jëm 4 heures lay jóg tàmbali naafile ba bët set. Te booba gone yëpp dañ naan laaj ci dem tëdd dina la tal seen bopp, waaye moom day naafile ba bët set. Te du tee lu mu mën ne ba yoor yoor dog jot mu dog ko julli ji yoor yoor, julli mu yàgg yooyu. Moom ci julli la daa noppaloo, sa sangu waajuram moo lam daa wax ne ci julli lay noppaloo, waaye moom it ci julli lay noppaloo. Li ma xam ci moom mënu ma ko wax ci télé, waaye dama leen di gërëm di leen sant. Di wax ne ci kiimtaani Sëñ Tuubaa yi la bokk.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacké.
Lii docteur Khadim doon nettali léegi. Dañoo nekk Espagne. Waxtu julli bi jot. Gaa ñëpp dugg ci avion bi, ndax booba sëñ bi day yéex a jóg, te léeg-léeg ñoom ndegam économie la ñuy duggee, ñu ci bari gaaw njëkkalante dugg, duggalaale bagage sëñ bi. Chef escale bi di soññ sëñ bi ne waxtu avion bi waree dem jot na. Sëñ bi ne mënumaa dem ci julliwuma takkusaan. Man képp ma ànd ak moom. Ma gëstu bagage ci sëñ bi ngir bëgg a génne si yaa dem, ñu ne dugal nañ ko fees rek. Ñi jiitu dugal nañ ko, yóbbaale nañ ko ci biir. Ma xool xool pexe amut, te foofu mënu faa julli ndax dafa tax. Waaye maa ngi soloon xaftaan bu set wecc bu mbasin bu weex. Ma daal di koy futti lalal ko ci kanamam ne ko sëñ bisimilah set na. Mu ne waaw waaw sa mbubb moom ndax kii, ma ne ko déedéet barke, la ilaha illa dama koy barkeel sant loolu laa ci def. Daal di koy lexaamal mu julli takkusaan, waaye li ma ci amal solo ci wax ji mooy lam ca teg. Mu ne wax dañoo xamul rek faat waxtu takkusaan ci waxtoom. Ñu dajale woon adduna jëpp rangale ko ci alal ba mu fees dell, nga ñàkk loolu lépp benn yoon, moo gën a woye fuuf faat waxtu takkusaan ci waxtoom.
La ilaha illa.
Kon xoolal kooku fa ko diine toll.
Subhaana malikal quddus.
Li muy dox lépp mosoo ànd ak Sëñ Murtala mukk mu toog ne cell. Bu dee ci avion làmmiñ waa ngi tari alxuraan. Bu jegee jukki ma ngi koy jàng. Bu ko soree ma ngi koy tari. Bu dee ci oto ma nga ca alxuraan. Sëñ Murtala alxuraan yuy dox ci kaw suuf la.
Wallaay wallaay.
Kon nag jëmm ngoog joo xam ne ñëpp ci war a jariñu, lu mat ku mat di waxtaanee nit ñi di jariñu, te gone yi soxla nañ waxtaane ku mel nii ñuy roy ci moom. Mag ñi soxla nañ. Kon nag yéen ñi ci doon waxtaan ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Ngeen am tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmul sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Allahumma amiin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou en direct ci plateau bi. Du lu yomb nag.
Yombul kay.
Yaakaar naa ni dañ doon diggam ak sëñ.